Merci Cheikh Bara Ndiaye, merci beaucoup. Barki démb As la woon, démb Aliou Sall la.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Gis nga question bi nga xam ne moom nga am di ko posé ko. Ñeneen ñi bu ñu amee ñoom nekk foofu noonu di am ay retenue wala leneen ak leneen, xam nga bu leen lijjanti, parce que moom question bi nga leen posé, ñoom amul kenn ku ko ci répondre. Mais li ma ci gën a métti nag à l'Assemblée nationale, xam nga lan la? Je vais répondre d'une manière ramassée. On ne vous a pas amené là-bas pour que ngeen di ramasser ay questions di répondre. Déedéet, da ngeen di répondre benn par benn, parce que sénégalais yi ñoo yónnee député ya fa nekk, te question yi ñu leen di posé, yii Cheikh Bara di posé, loolu moo naqari sénégalais yi, te sénégalais loolu la ñuy waxtaan ci grand place yi, di ko waxtaan ci bureau yi, di ko waxtaan fépp. Kon bu ngeen ci répondre, da ngeen def fuite de responsabilité. Aliou Sall démb layam layam nga fa nekkoon, mais tontu woo tous ci liñ la laaj. Nit nag gayen boo demee ba mu fal la, wala même bu dul mu fal la, personne normale sax. Te am na benn wax joo wax ne nul n'est censé ignorer la loi, mais ñii nga xam ne ñoom ñooy xotti war moom premier ministre, ñoom xanaa ñoom ils sont censé, xaw ma nu ñu ko waxee sax, ñoom loi bi moom da leen cee génne, dañ leen cee écarté, ñoom bokkuñ ci. Te patriote bu tontu ngeen jàpp dool ci kaso bi. Question yi ñu leen di posé, dañ leen ci répondre. Question d'actualité, Ousmane Sonko bañ ko woowee keroog ba mu fa demee, question bu ñu ko posé, même bu fekkee ne question bi jeexul sax, danaan bu ma amaatee sama temps dinaa ko continuer. Kon lu tax mu leen a def noonu? Seen layam layam bi ngeen nekkee ngeen di bàyyi, da ngeen naa tële, mënu leen, loolu rek ngeen fay wone. Yéen ñaa ñu fa demagum ñëpp ñu posé ay question, mënu leen, da ngeen naa tële. Yow moom communication bi yàgg naa laa laaj, yow lan mooy sa rôle ci li nga xam ne ak CNRA la mooy seen rôle ci wax ju ñaaw yi ak désinformation yi ñuy def ci télé yi? Te boobu ba tey yéen ngeen patt fi ngeen toog, parce que li ñuy wax instant arrangé wu leen quoi. Waaye nag fii ñun.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Duñ leen manque de respect, duñ leen saaga, duñ leen wax benn kaddu bu tegginewul, mais dinañ leen am nañu droit poser leen des questions, am nañ droit aussi tamit gis loo xam ne normal lu ñu laaj leen ko. Ay nekk fi di layam layam ci biir kii di man yi neexoo ma.
Macky Sall 2021 ba 2024 nga ko opposé wu, muy doog a jël ay pexe ngir faagaagal la. Kii nag moom 2 semaine rek nga toogagun ci plateau bi, mu jaaxle, mu tiit. Kon mbir yi ba 2029 bu dee dañ ko àttan dina ma jaaxal, parce que duñ ba lu Macky Sall mën woon ci ñun rek, amul doomu aadama boo xam ne mën nga ko ci ñun. Te mbir yi day doog a démarrer, sëñ bi, parce que li gën a neex ci Cheikh Bara mooy daa comprendre fi mbir yi jëm, mu teel faa dem, parce que loo xam ne day am ndaje moo xam ne day am moom daanaka jërut di yàggal. Waaw, yëf yi kay ci yéen la des. Saa bu ñu leen karee ngeen yokk timing bi, ñu ànd ak yéen buux ko mu jëm 2029 ci kàttanu Yàlla. Waaye Cheikh Bara Ndiaye, da nga xam ne bépp patriote bu dëggu bu président Ousmane Sonko ñor moo ngi sa ginnaaw ci combat bi. Bul bàyyi, bul tàyyi, bul reculer. Alxames bu jot na nga ñëw toog, loo war a sabañ na nga ko sabañ, loo war a wax na nga ko wax, ndax ci réew mi nga dëkk te réew mi kenn moomu ko. Am ay sart ak ay loi yoo xam ne moo ñu tëkk, ñu war koo respecté. Boo ko xasee respecté ba pare, amatul looy ragal ak looy tiit, waaw.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Yaakaar naa ne opposé wu keneen du la jaaxal, ndax Macky Sall nag lum naqari naqari moom amoon na ab base politique, nit ñi soppoon nañ ko, am na nit ñi ko soppoon, muy ay fuutaaki côté kii, côté Fatick ki ba ci côté dëkku sawaay amoon na parti politique. Waaw, ku ragalul woon kooku doo ragal kii. Wax dëgg, opposé wu nit ñi dañ koy def, danaa ko def te duma ko wax, mënta nekk. Nit ñi bu nu amee seen xalaat ci réew mi dañ koy wax. Waaw, yóbbanteb galgal dafa ubbul làmbu, yóbbanteb galgal dafa ubbul làmbu. Yëf yi il faut ngeen teg ko ci yoon. Bu ngeen bëggee mbir yi ñëwaat ci yoon, mooy ngeen topp ci ginnaaw président Ousmane Sonko ak bëggam doon seenu bëgg. Bu ngeen ko defee rek, nit ñi ñëw ànd ak yéen, ñu doxal mbir mi. Mais su ngeen ko defut it, Ñun duñ ko def. Lan na leer moo tax Cheikh Bara Ndiaye, émission bi ngay def am na solo trop. Deux ñaari jeunes yi nga toog, gars yi jaaxle di perturbé wu, di jóg di dugg ci plateau yi, ñeneen dinañ jóg, ñeneen dinañ dugg, ndax mbir mi moo demee noonu. Fi ngay laal moo neex, fi ngay laal moo saf, te da ngay continuer di ko laal. Ab nappaatee fi nekk, dara nekku fi, naan fii ak cadre nii ak cadre naag, moo kabak, moo laafaak, moo mbaxana di wax. Yooyu yëpp ay nappe la. Nu ay Sonko lañ laa wax, ay Sonko, ay Sonko lañ.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Bokkul ci parti bi ak loolu mooy lan. Gaa yi gën a indi fii projet bi dañoo bokk ci parti bi. Ñi ci gën a financé xaalis bokkuñ ci parti bi. Bari nañu bokk ci parti bi sax doon ne ay cadre la, naan ay kilifa la bi. Gaa yi di jéem a cotiser, dañ doon mos ci koppar yi gaa yi di cotiser, di mos, di ci comp ba leen loolu. Gaa yi dañ doon cotiser, am ñoo xam ne dañ ciy comp. Bu lu opposé bi gën a dem, comp yeeg yëpp ay génn ak fi ngeen doon comploo. Waaw, booy boo ngeen tey rek, mënoo leen a tey nit ñi opposé wu tey, mënoo leen a tey nit ñi opposé wu suba, parce que yéen a ko bëggee noonu. Tata mi sax dama ko gëj a dégg, xanaa dañ koo arrêté ci recevoir yi, wala li mu doon recevoir a jeex ak seen meeting, méga meeting bi ngeen doon waaj, méga meeting bi ngeen doon waxtaane seen biir groupe WhatsApp bi. Man nga xam ne groupe WhatsApp yi ma bokk, laay lay la la suñ groupe WhatsApp bi, groupe WhatsApp coalition bi dama cee bokk, ñuy waajub coalition. Maa ngi ci biir groupe WhatsApp yi, maa ngi dégg li ngeen di wax, ma di ko senn. Waaw, pour mu leer rek, yéen bu ne leen méga méga meeting ñi ngeen doon waaj, xanaa da ngeen ko ba recevoir yi, lu tax ngeen ba? Moo tax Cheikh Bara doxalal. Bala Njaay googu la waaja waaja doon Bala Njaay googee mi ngi doo jóge jot. Bala Njaay ñëw na, barki Sëriñ Bamba. Man lii laa bëgg, xeex jërul waaj te dudul xoolu rafet.
Ba ngeen dugalee gonek daara yi seen biir la seen àdduna yàqu.
Léppay feeñ.
Yéen a tooñ seen bopp de. Politiquement correct. Man nag fan yi laay soog a xam man lan moo tax. Parce que Ousmane Sonko bi muy fal Cheikh Bara.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Waaye dama toog ba ci yàgg ma ne man ndeke Ousmane juumul. Ousmane juumul. Xam nga la moo tax ma ne Ousmane juumul alaaj? Bu fa Cheikh Bara nekkutoon dina dem ba dem te kenn du waxal askan wi li mu bëgg. Kon bu ma jëlee ci cas boobu rek, Ousmane juumul gi nag newul ci ay dogme wala nangam. Déedéet, ci ay fee la. Ci fee la. Dañu ne député du peuple. Député du peuple lan moo war a doon taxawaayam? Ñu ne la naqari peuple bi mu koy wax. Léegi benn fee dong laay jël, benn fee dong képp rek. Bu ko defee sénégalais yi jugé. Jëluma 100 fee. Jëluma 150 fee. Abdourahmane Diouf, sur 165 députés. Keroog bu fa Cheikh Bara nekkutoon, est-ce que Abdourahmane Diouf lañu ko wax te mu ne ci suñu xol, wala ne ci xolu sénégalais yu bari, est-ce que jour boobu dina am député bu ko ko wax? Kon bu ñu jëlee fee boobu dong rek, te man ma gëm ne la Cheikh Bara wax keroog mooy rôlu député. La Cheikh Bara wax mooy rôlu député, ndax député bu ñu ci génnee jooyal askan wi, wax naqaru askan wi, wax li métti askan wi, jooyal askan wi seen ñaxtu, fexe ba askan wi la leen naqari, nga jàkkaarloo ka leen ko teg nga wax leen ko. Yii buñ ko génnee ci rôlu député, lan moo fiy des? Étatiquement correct, secret d'état, posture d'état, politiquement correct, yii ciy des. Te yooyu moo yàqoon assemblée ba. Ndax politiquement correct moo jur man député Macky Sall laa. Politiquement correct moo jur man loi bu ñu fi indi damay voter. Politiquement correct moo fi jur ngay nelaw
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Nga àndandoo ca tàccu ga. Li ngay politiquement correct.
Waaye man de, ba ma gisee Cheikh Bara jàkkaarloog Njuufa wax ko wax joojee, dama ne Cheikh Bara soulagé na. Waxuma cinq, waaye dama ne Cheikh Bara soulagé na. Pour ne pas exagérer, 54% de la population, Cheikh Bara soulagé na leen. Ndax génnee na li nekkoon ci xolu nit ñi, wax ko kookee di Cheikh, wax ko kookee di Abdourahmane Diouf. Waaw, lii nag boo ko génnee ci rôle député, lu ciy des? Yéen laay laaj. Yii ma wax nii, boo ko génnee ci rôle député, taxaw ci assemblée ba, la naqari xolu nit ñi nga wax ko. Boo ko génnee ci xolu député, lan moo ci des? Kon Abdourahmane, kon kii di Ousmane Sonko juumul. Léegi nag alaaj, assemblée de rupture la ñu wax. Te Cheikh Bara moom nitu rupture lay doon. Ndax yi dajaloo ci nit am rupture yépp, Cheikh Bara da ko am. Gannaaw nag rupture moom, xam nga lan laa laaj? Yar ak juddu. Ndax ku sa juddu, ku rëyub juddu, mbaaxub yar, xam fa nga bokk, nitu rupture ngay doon. Xam nga lan mooy rupture? Kenn du la amaduye, kenn du la nas buum ci baat di la diri. Fépp foo ne, lu ndaje ma rëy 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 rëy, la ngay def da ngay xool ndax méngoo naag sa yar, méngoo naag sa juddu, méngoo naag sa deret. Yii ku mu dajaloo ci yow, sa juddu baax, sab deret baax, sab yar baax, boo ko tegee nële doon nitu rupture. Waaye am na ñoo xamante ne nag wolof daf ñoo wax ne alaaj
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Fayda borom. Yenn saay sa juddu rëy lool, nga ñëw safaanu lool, loolu beneen kaala. Mais nag bu juddu paasoo yii yëpp paase, lii tax nit am rupture, Cheikh Bara da koo dajale. Cheikh Bara daa am dépense.
Xam nga, il faut nga yaatu dënn pour mën a di seetaan ko xam ne àndut ak yow. Il faut nga yaatu dënn pour def ko de. Bi ci des tamit mooy organe de régulation bu tamit CNRA tamit, bala moo servir mise en demeure, daf ko war a teg ci ay chartes yu leer. Wax nag, gars yi dañuy jaawale wax bu la neexul ak wax boo xam dëgg la. Diw li muy wax neexuma ak diw li muy wax du dëgg du benn de. Ah bien sûr, xam nga bu ma nee Pa Moussa karawam nga bari gee ko jàpp moo tax mu soj nii sonn. Wax ji mën na ko naqari, mais dëgg la. Am déet?
Moo tax affaire yi dugg ci yuur yi.
Waaw, léegi nag.
Rafet na waaye da koy gàllankoor.
Man bi ma gisee communiqué CNRA, damaa jëlaat émission Cheikh Bara bi, seetaan ko, seetaanaat ko, seetaanaat ko, seetaanaat ko. Yi mu ci wax yëpp, gis ma fu mu jàllee baat président Diomaye Faye. Beneen bi ci des mooy suñu principale erreur, xam nga mooy lan? Da nga nekk président de la République, à un moment donné nga summi sa casquette, nekk président wu coalition, génne sa note jox ko nit pour mu coordonner la sa coalition, nit ñi commentaire ci coalition bi, nga ne offense au chef de l'État.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Tu reçois tes camarades de parti, soi-disant bureau politique, au palais. En fait, kan la ñuy waxal? Pour reprendre les mêmes propos du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye étant opposant, dañu nit boo nekk ba demee ba nekk président de la République, looy doyati nekk président au parti? Wax ma bu coalition nag, président tamit mooy ñu di problème bii nag. Gars yi foog ñu xam ban casquette la ñuy waxee.
Oui, mais Aliou Sall mi muy interpellé ci dafa am responsabilité ci lii.
Non, am na ci. Xam nga fan dama ne, parce que xam nga CNRA organe de régulation la.
Oui.
Booy réguler, da ngay réguler loo xam ni dafa yàqu wala dafa pant. Moo tax man la booy dut baaraam bay def mise en demeure lu toll ni une organe de presse, da nga ko naan tel propos yi ñuy tenir foofu. Man bëggoon naa ñu seppil ma ci intervention Cheikh Bara boobu noonu, ñu seppil ma ci ni tel baat jéggi na ko baat président de la République. Te nag est-ce que am na jour bi ñuy wax Cheikh Bara jël na ay précautions, préciser que ni, parce que am na benn instant muy wax saane ko président, mu ne ko non, waxuma président Diomaye.
Waaw.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye, camarade de parti, militant Pastef laay waxal. Loolu bi ñu ko def après communiqué wu bureau politique bi ci la commencé.
Léegi saaga yi mu wax ci Ousmane Sonko di ci.
Léegi nag sur la place publique, débat yi ñu tenir ci espace politique bi, Dëgg la, baax na nañ ko assainir, maanaam nit foo mën a bokkee de tout bord, que nga nekk pro pouvoir wala opposition wala équilibriste wala yaa ko xam ko mën a doon wax ci penc, dañ koy teg ci teggin, loolu werante wuñ ko. Mais nag bu dee kaaw CNRA, man li ma waxoon laa ciy waxaat. Seen note bi ñu mujjee génn den di dem, dama ne boo dindee entrée bi def ci Diomaye président tamit doo jum.
War na mën a yegg ci demande à ce que ñu tas ko.
CNRA.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
War nañ ko mën a réformer tamit. Te nag espace médiatique dépassé na ay Walfadjri rek yi ma xamul de. Fi ne nii pour nga wax ñi askan wi dégg la. Jàmbaar fi am na fi ñu yor seeni compte bopp, ay compte TikTok ak ay page Facebook yu ëpp doole yenn télé yi. Maanaam canal de communication romb na télé classique kay mise en demeure di couper ay signal. Coupé yu fi signal RFM ak bu 7TV, est-ce que dafa tere interview Madiambal Diagne bi jàll? Fan la ëpp luñ fuñ ko relayer? Du gars yi ay coupé nañ di ko dugal TikTok, di ko dugal Facebook, da nga ko mën a téye. Maanaam canal de communication yi dépassé na taal sa écran naan Walfadjri seen émission tel do la fa di wax, romb na foofu. Bi ci des.
Kon ay waxam lu ñu war a jël.